Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journal ma ca taax mu ñu tuddee Elimane Ndour xëy na di ñu tàggee El Hadji Elimane Ndour. Sage ba dem na noonu la ko L'Observateur bindee ci xëtam mu njëkk ba di ñu xamal ne moom El Hadji Elimane Ndour démb ci àllarba ji ci la noppalu ci 98 atam, maanaam 98 ans. Yéenekaay bi jàpp ci moom nit ku làmb woon dignité ak humilité ba xëy dem. Góor la woon koo xam ne L'Observateur ne nañu éducation ak i valeur daaw ko caaxaan. Ñëpp a ñàkk nag, waaye Medina gi mu dëkkoon moom it journal bi nee nañu ñàkk nañu notable bu mag. Public Quotidien bind na Elimane Ndour dem na, Youssou Ndour ñàkk na giddam. Wuy juróom wi ko daan wan aw yoon moom la ñàkk. Li journal bi jàpp ci moom mooy nit la koo xam ne lu ko ñaq mayul woon bëgg ko woon, moo tax ba daanaka métier yu bari moom Elimane Ndour jaar na ci. Waaye nag gàcce ngaalam, ndax ku jur doom ji mel ne Youssou Ndour di fierté bu mag ci Afrique. Public yéen a kay nee nañu ko bàyyi ginnaaw doom ji ne mel, boo demee sam xel war naa dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Point Actu, fekkaat fa xibaar bu tiis bi mu di génn àdduna El Hadji Elimane Ndour. Journal bi duñu fàttali yenn ci waxam yu mu mas a wax ci interview, mu di: sama njaboot def naa ci ñoom ñuy fexe ba di dunde seen ñaq, jàngal naa leen ñu bañ a wékk seen lenn ci kenn, fu ñu mën di nekk di mën di demal seen bopp. Waxoon na it moom El Hadji Elimane Ndour ne Ndey Soxna Mbuub lépp lu ko war sama digganteeg moom ak ci njaboot gi def na ko, te baatam mësuta jóg ba kenn di ko dégg. Youssou Ndour mi ñàkk bàyyam, Point Actu mi ngi ñuy wax ne mi ngi dund lu diis jamono ji, ndax bu yàggul la ñàkk xaritam Jimi Mbay di ko jooy, ay ronxañam feragul, bàyyam génn àdduna démb. Levée du corps bu El Hadji Elimane Ndour, journal bi nee nañu tey la ci 11h, buñ ca noppee yóbbu ko mu noppalu ji ca Khombole ga mu fekk baax. Yu baax yi réew mi baaxa woon te ñuy dañ ndànk-ndànk di dem ndànk-ndànk, moom la journal bii di L'As xëye ba dañu wax ne bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, société Sénégal mi ngi dellu gannaaw, ne li ñu fiy dégg ay nit ñuy xaru bari na, li ñu fiy dégg ay nit ñu ñu faat bari na, li ñu fiy dégg waxi jalgati alalu mbooloo di détournement deniers publics bari na. Reddition des comptes gi ñu doon wax, témoigné mi ngi laaj fan la ñu ci toll ak patrimoine immobilier bi Sénégal am ci bitim réew. Dem na ci moom journal bi ba ñuy junju coowal immeuble consulat bu Sénégal ba ca Bordeaux ga ca France. Enquête dina kay xëy di waxtaane réero di crise de confiance gi mu jàpp ne tàmbali naa juddu ci diggante état bi ak syndicat yi liggéeykat yi. Ñàkk diisoo, journal bi nee nañu bokk na ci li gën a yokk ñol-ñol yi. Soleil national mel na ko naan ko konde léegi tey mu lijjanti ko, ndax démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres, premier ministre Ousmane Sonko xam le ne fa ne alxames 27 ci weeru février gouvernement bi dana toog waxtaan ak syndicat yi, organisation employeurs yi, société civile bi ci réew mi, ñi jiite entreprise yi, organismes nationaux yi, association yi ak amicale yi. Les Échos nañu moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, digg na démb it ne danañu wàññi train de vie bu état bi. Dogal beneen bu ñu jëlee ci ndajam conseil des ministres bi woon démb, Source A ne nañu mooy plan bi président de la République Bassirou Diomaye Faye bëgg ngir koom-koomu réew mi mën a tege ci yoon. Lii Quotidien nañu moom président de la République ab programme bu spécial la ne nañ ko ko tëggal ngir ñu mën a am doxalin wu wér ci finance publique yi. Sant na it premier ministre Ousmane Sonko mu woote ay waxtaan diggante gouvernement bi ak ñi ñuy woye force vive de la nation. Ni régime bu Macky Sall bi daan financé PME yi ak ni régime bu Diomaye bi daan financé PME yi, journal Tribune ne nañu boo méngale ñaari doxin yi ci ngay amee takk bu wér ci ne ñi fi nekk plan Sénégal émergent bi fi Macky Sall bàyyi moom la ñu jël di ko doxal. Même programme bi Amadou Ba bi muy doon premier ministre bu Macky Sall, Tribune nee nañu lancé woon na ko 13 juillet 2023. Gaa ñi dañoo tàngal ceeb rek. Micro-ondes yi ñuy tàngalee mbir xew na ci. Libération nañu waa OCRTIS ñoo feeñal trafic de drogue bu ñu doon def diggante Maroc ak Sénégal. Ñi ko doon def, yéenekaay bi nee nañu ay micro-ondes lañ daan jël, ubbi ko, dugal ca drogue bi, tëjaat ko. Benn GP bu ñu jox micro-ondes mu war koo jëlee Maroc indi ko Sénégal, moom la xelam tey ci yëf yi ci lan moo tax ab simple micro-ondes rek ñu war koo jëlee Maroc di ko yóbbu Sénégal. Bi mu ubbee micro-ondes bi moom GP bi, Libération nee nañu ci la fekk ñu sol ko drogue ba mu fees dell.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.